Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ndax bu ñu gisee Fils de Balla di def open press, ñu gis Sa Thiès, gis Balla Gaye, gis Alioune Seye Junior, gis Pape Mama, gis képp koo xamante ni mbër la, ba ci Jackson, ñu ñëw di ànd ak Fils de Balla di ko dooleel, mooy wane ni bis bi am na fu mu leen toll. Waaye Fils de Balla, da ngay bëri xale boo xamante ni bu képp timis la, boo ko dàqee sa gétt bul nelaw te xam ni day dellu si. Doomi mbër la, mën na bëre, mën na xeex, am na jom ci làmb, muy Diène Kaïré. Keroog dafay dugg ci signature bi ne ay supporteram am, kàddu bi mujj bi muy wax di dugg, daf na leen: noppi leen, bu leen xuloo, bu leen xeex, dimanche yàggatul ma duma ko daan ko. Géejawaay gépp ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay nuyu, laaj la bis bi ban importance la am ci yow ak Diène Kaïré li nga xamante ni wax na ko jëmale ko ci yow, Fils de Balla.
Waaw, maa lay fay.
Teel ko, teel ko.
Yàlla julli seen bi. Sant sama ñaar waajur bu baax a baax. Di sant sama sëriñ Sëñ Moussa Nawel. Di sant njaboot Sëñ Moussa Nawel yëpp, maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di remercier tamit waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Amoo seen fay. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Guédiawaye amoo 4 5 6, ah, bàyyiwuma kenn, 54 ASC yi, ah, di ko def ci loxo boobee ak équipe bu Guédiawaye. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama waa kii, sama famille yaay, waa Tëngéej. Maa leen sant bu baax, sama famille papa. Maa leen sant bu baax, waa Bargny. Maa leen sant, di sant sama xarit yi.
Mu yéeg ah.
Ah, di leen sant bu baax a baax a baax.
Baax na.
Di sant ñi, di leen remercier bu baax yéen tamit balaa.
Baax na.
Sant naa leen, gërëm naa Di ñaanal Lat Diop.
Non, kii nee na wàcc ngeen nga yéeg.
Waaw, di ko ñaanal fi mu ne. Yàlla génne ko fa fi mu ne. Waaw, sant naa ko, gërëm naa ko ak jabaram Oumy Ngom. Maa ngi koy sant bu baax, te bés bi ñoom lañ ko jagleel, famille Lat Diop. Sant naa leen bu baax. Oumy, yóbbante bi jot naa ci. Waaw, sant naa leen bu baax ak ñoom Omar Mbaye. Waaw, ñoom ñëpp, njaboot bi yëpp, ñoom ñëpp sant naa leen, wax dëgg yàlla. Di sant tamit sama école de lutte, waa école de lutte Balla Gaye, ku si mel ni Balla Gaye 2, Sa Thiès, ah, Alioune Seye 2, mbëru bi la yëpp, képp ku fi ñëw tey, ñoom Jackson, Papa Boy Djiné, waaw, ñoom ñëpp, Caatu Waalo. Waaw, Caatu Waalo tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ndam. Waaw, ndax moom combat bi sonn na ci bu baax. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Caatu Waalo, di ko ñaanal le 19, yàlla may ko ndam si combat bi ñu jëm. Sant naa tamit sama mbokku mbër yëpp, gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxaw bu baax a baax a baax. Di sant tamit sama waa ASC bi, ASC amoo, maa leen sant bu baax. Gis nañ ñu taxawoo bu baax a baax a baax. Di sant président bi, di ko teg si loxoom. Di leen nuyu ñoom ñëpp ak joueurs yi, di leen wax félicitation si coupe bi ñu jël.
Baax na.
Ah, sant nañ leen bu baax. Amoo 4 5 6, ah, AKD da leen wax man amoo laa dëkk, doomu amoo laa. Voilà, war ma bëgg dara ñu leen bañ si amoo bi. Waaw, mais sant naa leen nag ñoom ñëpp, paa yi ñoom ñëpp sant naa leen, paa yi bañoon ñoom ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax, amoo seen fay.
Ñëwal ci combat bi, parce que da ngay bëri combat boo xam ne combat capital la. Géejawaay gépp génn ëmb la, fas yéene laa gunge ci bis bi. Adversaire bi la ñu ragal, bis bi moo diis ci Fils de Balla, moo waral Géejawaay gépp génn am na.
Non, combat bi combat Guédiawaye la, sama combat man la, combat Guédiawaye moo tax ñu génn. Voilà, combat Guédiawaye, wax dëgg yàlla, Diène Kaïré mbër la rek, comme mbëri. Dama koy ñaanal jàmm rek, champion la. Wax dëgg yàlla, di ko ñaanal jàmm ba bés ba rek, incha allah. Bu ñëwee ñu bëre, ma daan ko, mu dem xool leneen rek.
Combat bi bokk na ci combat yi nga bëggoon, ndax yaakaar naa ne du benn, du ñaar, du ñett. Adversaire bu ñu la proposé nga ni Diène Kaïré nga bëgg. Lan la? Da nga jàpp ni sa nooy neex la, dafa am foo mën a jaar ci moom? Lan moo taxoon nga langal ko xale bi?
Non, langal ma ko def, wax dëgg yàlla, Diène Kaïré du ma ko laaj. Bu dëgg neexee rek, Diène Kaïré li ma def, bu ñu xoolee si làmb sax, moom li ma def defu ko. Fu ma jaar jaar ko, ñi ma daan daanu leen. Voilà, kon du ma toog fu may laajee Diène Kaïré. Làmb nag moo ñu boole, ñu war bëri.
Voilà.
Mu nekk doomi mbër, am ay jafe-jafe yu mu nekkoon, gëm ne ci jafe-jafe yooyu mu nekkoon ci yow lay rectifier erreur bu mu mës a def ci làmb. Keroog wax na ko ay supporter am ne leen may leen ma rek bu dimanche mu duma Fils de Balla daan ko. Wax jooju dafa mel ni lu mu gëm.
Man du ma doomu mbër mais doomu mbër yàbbu ma. Voilà, man du ma doomu mbër mais doomu mbër du ma yàpp. Te incha Allah bu ñu douze nga xam ne du ma yàpp. Voilà.
Yàlla.
Fils nag Di la ziar bu baax.
Ma lay fay.
Tey fu ma sama question fu may commencé rek ñaar rek la. Dama gis nii fu mu toll nii dafa mel ne sa xol dafa xaw a tooy, sa voix ko gis xam yaa ngi tremblé. Si nga fatigue la wala dafa am sa tooy, sa xol dafa am si lu mu jëm wala sa xel dafa am si lu mu jëm?
Non, wax dëgg ne Yàlla du dara, franchement sëñ Fallou rek.
Waaw, xam naa su ma continuer foofu bu baax, mais ñu ngi jégalu bu baax. Lan lay jooy? Parce que il fallait ñu laaj lu muy jooy, parce que lan moo xew, parce que am loo xamante ni da ko sentir boobu ba léegi ñu ngi tremblé. Waaw, c'est bon. Ma continuer sama beneen question bi. Fils de Balla, góor Yàlla nga.
Góor Yàlla nga ngay jooy, góor Yàlla du
Jeexal ba pare. Mi ngi noonu.
Émission bi la.
Nga am foo jógee, nga bëre ki xamante ne mooy Lac Rose, nga bëre bu méttee méttee métti, ah bëre bu dëgër këcc yéen ñaar. Tey jii nga war a confirmer tey si Diène Kaïré, la ngay wax say supporters, la nga leen di dénk, la nga leen di dencal bis ba?
Macha Allah.
Waaw, sama suba la leen ñaanal jàmm rek, ndax gis naa ni ma taxaw bu baax ba bis bi taxaw ba léegi kenn bàyyiwu ma, kenn seetaan ma. Incha Allah ba la 12 ak jàmm rek.
Mais la moo tax nga ni combat bi combat waa Géejawaay la, te bis bu ne am nga ko, takkusaan bu ne am nga ko, nga jël combat bi ne combat bi waa Géejawaay la?
Waaw, lamb la, man lamb du ma bëri Géejawaay laa ko bëree. Waaw, ñun amuñu dul Géejawaay, ay doomu Géejawaay lañ. Voilà, moo tax lamb ji lamb Géejawaay du sama lamb.
Looy jooy? Da ngay woote wallu, da ngaa yërëm tulu, lan moo ne ci yow, Fils de Balla, ba ngay jooy?
Jooy ma dara. Non, du dara, du dara, nice.
Li ngay jooy lan la?
Non, xool bee sedd rek. Xool bee sedd. Géejawaay ko wuyu, xool bi sedd.
Fils de Balla, ñu ngi lay nuyu. Gis nañ ni depuis ba Lat Diop nekkee ci ay xat-xat ba tey, Fils de Balla du début à la fin mi ngi ci kanamu Lat Diop, nekk ci ginnaawam. Dafa mel ni Lat Diop dafa manqué Fils de Balla, ndax gis nañ macha Allah t-shirt bi booy wax da ngay communiquer ci famille ah ba bàyyi foofu.
Kon nel waaw, demal demal ñëw ci lamb, ñëw ci lamb. Absence Lat Diop lay jooy, yéen xam ngeen loolu. Ah, absence Lat Diop lay jooy, mais ñëwal ci lamb ji.
Waaw, ñu ñëw, mais am naa droit poser question.
Bien sûr, bien sûr.
Kon donc bàyyi leen
Waaw, mais jaar.
Beneen bi mooy dañuy ñëw ci làmb ji.
Arrière baax baax.
Dañuy ñëw ci làmb ji, Fils de Balla, ñu gis ne
Mbër zéro ko waay mu jeex. Zéro ko waay mu jeex.
Moom moo communiqué wax papaam di Père Kayre, mu ne yow da ngay cenc Jàpp ci papaam du noonu.
Zéro ko rek mu jeex.
Nee na yow jàpp nga ne boo waxee ci papaam rek day cenc maay, te nee na yow psychologiquement yow yaa def loolu noonu pour sa stratégie bopp.
C'est bon.
Non, gannaaw lamb la woon rek, wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm rek yéen, incha Allah ba le 12 mu ñëw ñu bëri.
Mais jili Fils de Balla dafa jël jëm ci combat bu am solo. Combat boo xam ne dafa am importance ci waa Géejawaay. Jëm ci combat boo xam ne dafa soxal Fils de Balla. Parce que dafa bëre ak Lac Rose. Fils de Balla génn ci combat bi, ñëpp ne Fils de Balla Lac Rose da koo weer pour dire vrai. Fils de Balla ma seeti ko, mu ne Lac Rose lu mu daj ak moom da koo metti. Parce que combat boobu daf ci ñëw mu am nu mu demee, bëggul di détail di yàqal Lac Rose. Diène Diouf Kayre jóge ci Zarko, Zarko daan ko. Combat bi ku ne xam ne yoon bi yàgg na. Ci Alburax la taxawee, mais am na beneen promoteur bu ko bëggoon. Combat bi nii fan lañ ci mën a xaar Fils de Balla ak ci lu mu jóge? Voilà.
Pare naa fépp, bu doon suba suba pare naa pour ñu bëri. Bu doon suba pare naa pour ñu bëri, pare naa ci côté fépp.
Ok.
Voilà.
Ñu gis jili ma ñëw benn question mu daan tax ñu gis la fois passée ki nga xam ne moom mooy Thiatou Daouda Fall génn fi ak Ama Neex, mu ñëw indi fi ak défaite parce que Ama Neex moom moo am ndam. Tey Fils de Balla Guédiawaye yëpp ñu gis ko ci ginnaaw Balla Gaye 2, Sa Thiès, Pa Mama Fall, ñëpp ñëw wër ko mu jëm. Est-ce que loolu du charge boo xamante ni da koy yóbbaale ci làmb ji?
Waaw, Thiat suñu rakk la. Yaa ngi comprendre.
Yàlla dugal mu doon daan ay doomu jàmbur. Xale la. Ama neex daan ko waaye wàññiwul dara ci làmbam. Dañ koy ñaan Yàlla mu defarwaat rek, bu ñëwaatee incha Allah Yàlla may ko ndam. Ñu taxawoo ni ñu ko taxawaatoo.
Loolu du charge nga jëm ci làmb ji.
Non, nice, wax dëgg yàlla. Ñun toll fi ñu dañu yokk jom sax. Dañ koy fajal meram incha Allah.
Macha Allah, bég naa, jaayëf.
Maa lay nuyu Fils de Balla, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp. Du ma ne di la masaw, mais Guédiawaye la ñuy masaw, parce que tamit fii bu fi tollal bëru Guédiawaye yëpp kenn dootul dooy ku leen jàppale, parce que Lat Diop moo tax. Mais nag samp dëgër rek te xam ne lu metti góor lay daal. Fils de Balla, sama première kàddu mooy que est-ce que xeebeel amul sa diggante ak Diène Diouf Kaïré, le fait que nga génn ci Gora Sock, génn ci général bu Malika, est-ce que xeebeel bu la gisee say signature ni ngay waxee, est-ce que xeebeel amul sa diggante ak Diène Diouf Kaïré?
Man du ma xeeb mbër. Diène sama nawle la, du ma ko mos a xeeb. Comme abi laa gën a fonk incha Allah. Su ma ñëwee li nga xam ne xeeb naa ko wala xeebu ma ko.
Beneen question bi mooy que adversaire bi nga am, gis nañ ne dafa mën retour. Saa bu jógee ci defet rek détermination lay andi te bakkan lay teg teg fa jeexal. Te gis nañ ne adversaire yi nga xamante bi ni dafa coriace ci ñoom te joxuñu ko ci favori, daf leen jàpp duma leen daan la. Cette fois-ci mi ngi lay wax ci signature bi ne la li ngay def da koo neex, nga dëggal sa bopp le suuf si comme ni nga ko ñëwee ci signature bi, Fils de Balla.
Waaw, moo doon na yow xam nga moom bu baax, sama combat bi yaa ko reporté. Voilà, man amu benn mbër bu may dàq ci si biir géew. Voilà, bëri naa ko gis fii mbër musuma duma si biir géew. Tu jën moo may def loolu. Waaw, bu taxawee nag nee xeex nañ bëri incha Allah.